Nee naa leen ba tey rek ñu ngi ci màggalu Sëñ Fallou bi, ñëw seet si Mame Ndiaye ci événement bi lañ nekk nii ci Pikine. Waaye nag dañu fu mu nekk nii war a jël koo xamante ne nee naa ko c'est la grande voyante, muy Oumou Gawlo, di waaj nag wuy ji maam. Ñu daal di nag intercepté ko. Oumou, nuyu naa la.
Fay naa la sama waa ji. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ziar ci barke Cheikh Al Khalifa.
Ñu intercepté la nga waaj a war a wàcc nii dem wuy ji maam, nga def sañse ku génn si solo bi.
Waa fii de Astou Laobé sama waa ji moo ma fi génne. Taalibe Seydi Aboubacar bi moo ma ko jox ca gàmmu ga, ndax ku la defal lu baax da nga koy wax. Moo ma génne fii. Dañoo daje daaw gàmmu Tiwaawoon, ma terale ko or, mu terale ma lii, tubaarikàlla. Ndax man ku ma woo ci Cheikh Al Khalifa moo wuy si la. Te dama bëgg nag yéen journalistes yi ngeen may fekk si Tiwaawoon, ni ko maam di defee nii dama ko bëgg di ko defee. Macha Allah.
Ni ko maam di defee tey mu woote nga fas yéene dem wuy ji ko, sa digganteeg Maam Ndiaye.
Waaw, mu nekk sama doom, nekk sama rakk, nekk sama xarit. Ba muy am benn place la ñu xamante man ak moom. Internet laay waxee, li may wax junior mun na ko seede. Ma fekk ko ci benn place, ma ne ko maam, mu naa ma ne ko place bi de benn la, mu naa ma ne ko waaye dina bari place yi, dina bari tukki yi, dina bari coow li, dina bari te alal ji dina bari, noonu dina bari, waaye kenn du la fakkastal ndax xolam moo ko wallu. Parce que démb damaa dem place am, mu defal ma teraanga ju bari. Man nag du ma wax sama teraanga, moom teraanga jëm ma defal laay wax, ndax nit kenn du def dara di ko wax. Mais daal maam nit ku baax la, te nañ ko xaar fu ne. Maam nii ñu ko gisee nii nañ ko bàyyi nii, te xam na taal bu Yàlla taal sànni ca mët a gën di ko fay. Ca kaw la jëm. Xolam set na, xolam rafet na, yëgul succès, du fàtte démb. Lu ma ko waxoon ay at fu ma dajeeg moom mu jaaraat fi. Kon nag dama koy ñaanal jàmm, te programme bi xajatut fii de. Dama bëgg dama koy lancé waale benn message, bu déwénee na changé fi mu koy def. Fii nag dafa fonk cosaan, fonk bàjjanam, moo tax ma ko fi defee. Mais bu déwénee na xool fu gën a yaatu fii, parce que fii dafa xat te nit ñi duñ fi xaj, ñëpp dañuy gën gën di ñëw. Dinañ dema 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 dem, kenn du bàyyi Touba, ndax Touba dëkkub ngëneel la. Mais maam moo toll noonu ci réew mi, nit ñee ko bëgg, Sëriñ Falloo ko defar, ay rawaana ma ko samp, ñaanu yaay ma ko samp ak ñaanu baayam ak sama ñaan man mii Gawlo Seck. Kon nag dañ ko bàyyi xel.
Oumou, ni muy waxee nii dafa mel ni mus na seetal Maam Ndiaye wala mus na ko gisal, parce que lépp lu ñu ko waxoon tey Maam Ndiaye gis na ko.
Ci laa dëkk. Maam damay tëdd sax ñu may wan ay mbiram, mosuma gis ci moom lu bon, lu baax rek laa gis ci ajaratu Maam Ndiaye Savon. Te kanam la jëm. Maam laal yokku la. Maam boo ñëwee sax jox ko balaa ngaa dem ñu delloo la nga ko jox. Barke Cheikh Al Khalifa, jeté wu ma ko fleur, neexalu ma ko, li ma gis laa wax, ndax man Yàlla teral na ma lu jeeg di am, Yàlla teral na ma ko, macha Allah. Mais maam mention spéciale, du fàtte démb, doo dem place am mu lay minimiser ni mu mel na ma ko xamee woon man Gawlo ba tey noonu laa xamee ajaratu Maam Ndiaye
Des fois mu génn am tuuti coow, ñi nga xamante ne dañuy indi aspect négatif teg loolu, loo gisee loolu détracteur yi?
Waaw, loolu mënul ñàkk parce que showbiz la. Maam xuloo na fekk ay nit ñu bari, saa yu xuloo damay def laay man leen gis ngeen maam ku mu xulool bu leen ci wax dinañ juboo. Showbiz la. Maam amul xol, maa ngi moom ñooyam, xol bi dafa set, sama nit la.
Oumou Gawlo la grande voyante, xale yee ko wax, nee nañu Oumou seetandoo ak kenn, lépp lu muy seet bu la ko waxee nga gis ko. Oumou, foo teg loolu?
Sëñ Babacar ma defar ba may defar, jëlal lool ci oto bi, jëlal leen ma lii ma def ci oto bi.
Gars yi jëlal.
Jëlal leen ma sëriñ Babacar mii, kii moo ma defar. Sama baay mu xaddamal ko, sama yaay ja sëyal sama baay, fekkew dara nag amari tàkko ma njaay. Waaye nag maa ngi koy sant. Man Gawlo lu ma wax a gën lu ma waxut, tiitaroo ma ko, ndamoo ma ko, seetkat day prouvé. Su ma mënuloon du ma prouvé, te tubaarikàlla prouvé naa li loolu yow.
Oumou, gëm nga sa bopp, wóolu nga sa bopp, waaye dañuy gis aussi Oumou génn si internet, deful vidéo, moom moo ngi toog rek surukom toog jàpp ñaamaroom. Lan mooy sa secret?
Waaw, parce que dama am ñu may suivre ñoo xam ne dama leen jox cër. Pardon, dama xaw a soj nag. Muy waa kër Seydi Hadji Malick rabbi Yàlla taala, muy waa kër Borom Touba. Dama am ay xaritu Mbàkke Mbàkke, dama am ay xaritu Laay, te dama leen a respecté, respecté sama yaay maman Ndeye Ndiaye Gawlo, dama ko jox cër, respecté sama njaboot, respecté yéen ñi nga xam ne gënuma leen te yéen a ngi taxaw di ma jël. Donc moo tax am na lu bari loo xam ne du ma ko def. Dinaa génn internet, mais bu ma génnee damay live wala ma génn bégee ak samay nit te jaar toog sama kër ba pare. Aw ma jot, temps bi daf maa xoj fi mu ne.
Mais Oumou, yeneen seetkat yi dañuy génn def live te ñoom it dañu mën a seet.
Waaw, ñooñu dama leen di nuyu de passage, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal seen mën a seet yokk. Waaye man damaa mën te damaa xew, damaa mën te damaa xew, bu leen fàtte loolu waaw.
Oumy, wóolu nga sa bopp de, dangaa mun, dangaa xew.
Cheikh Al Khalifa ma defar, moo ma samp sama waaj. Seydi Aboubacar moo ma samp, moo ma defar ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sama ñaari wayjur, kookoo ma defar.
Man gàmmu Tiwaawan bu yegg jegesee damay teg or di may di maye lu ne. Te wu ren bii mooy raw ci kàttanu Yàlla.
Ok Oumou, ñu gis ne chaque année da ngay def li nga xam te moom moo di ay social yi, dimbalu jaamu Yàlla yi, Tabaski yeeg Korité ak Tamxarit yëpp yaa ngi ci. Ñu bëggoon xam exactement Korité ak ren bi ni nga xam te ne ci lañ jëm, social bi naka nga koy fas yéene préparé?
Waaw, maa ngi leen koy wax léegi. Ren dama bëgg ngeen ñëw, ngeen indil ma xale yëpp ñu ñëw, ngeen jëlal ma ko, parce que ren ci kàttanu Yàlla na ma defoon daaw, ren damaa bëgg mu yokk. Damay teg man di togg, di séddale, di joxe suukaru koor, ceeb, diwlin, lépp dama koy joxe ci kàttanu Yàlla.
Oumy, dafa am benn actualité boo xamante ni du ma la dékk sama micro, du ma la ko laaj, ndax en tant que jigéen gis ngeen kaawu Fallou bi, àdduna, waxuma Sénégal, ñëpp a ko jooy, mi nga xamante ni dafa am problème ak tantam ba ñu jiin ko viol ba mu dem si kaso bi. Loo gisee kaawu Fallou?
Kaa boobu, soxna si, bëgguma ci sax sori, day yàq sama programme. Parce que cas boobu man waxuma ci sax, mënuma ci wax, ndax damaa xam ne ndey boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp. Ndey kenn la, te koo xam ne da ngay jur doom, waroo jël doomu jàmbur di ko def lu bon. Te ku la rey, ku la dugal kaso, kooku du sa soppe. Te loo def doomu jàmbur fii ba 10 at dina wuy si ci sa doom. Fallou nag, Sëriñ Fallou defar na ko, ndax boo seetloo Fallou, tur wi mu am, bis bi yegg si bisu sëñ Fallou bii, ñëpp jóg, social yi jóg, ñu utal ko avocat. Ku yebu moytu Fallou. Fallou de xaw ma yaayam, waaye ku baax la, yaay ju baax la am, yaay ju muñ la am. Ndax gis nga liggéey ndey dina la fekk ba ci kaso, yal nañ ci Yàlla musal. Fallou na ko ñëpp bàyyi xel, barke Sëriñ Babacar Sy. Boobu ba léegi nag waxuma ci. Man nag su ma ciy wax dama ciy waxee jëf, ndax man dama bëgg sama yaay. Junior xam na loolu, ñi may jël interview xam nañ ko. Sama yaay bu ngeen ci xuusee sax damay jooy, damay yàq émission bi. Ba tax na su ma gisee ku ñàkk yaay dama lay yërëm. Te Fallou dama koo ñeewantal, ndax li ko dal dafa metti, te ñun dañoo am njaboot, te boo amee njaboot waroo def yenn yi.
Oumy, am na si ay seetkat yu génn def sorti ne foog gars yi jàppale ko mystiquement, ndax tantam bi daf ko jël jógal mystiquement ba pare doog ko accuser viol. Loo gisee loolu ak yow lan nga gis en tant que seetkat?
Waaw, man seetkat bi li ma gis seetuma ko. Seetuma ko, mais li ma gis mooy Fallou bu fekkente ne dañ koo liggéey, kon ko liggéey, liggéeyam toj na. Ndax liggéeyam toj moo tax àddina bi yëpp jóg di ko jàppale. Justice nag ñun duñu xeex ak ñoom, dañ leen di ñaan, parce que ñoom xam nañ li seen liggéey te contre ñu leen, ndax ñoom bu ñu demee bay def xam nañ li tax ñuy def. Mais dama la ne bu dee Fallou dañ koo liggéey, wóoruma, waxuma dañ koo liggéey, mais li ma laaj laa lay tontu. Bu fekkente ne dañ koo liggéey, liggéeyam toj na. Ndax nag liggéey ndey da lay fekk ba ci kaso, liggéey ndey da lay fekk ba ci sa sukuraat, nga war a naan ndox doo gis ko la ko may, balaa ngay dee nit ñoo may la ndox nga dog.
Sa xarit, sa doomu ndey bi nga xam te moom moo di Papichou, depuis ba mu nekkee fi nga xam te moom moo di France, yéen a ngi déggante, macha Allah, mu ñëw fii ci Sénégal am ay problème mu natt. Te yow mii xam naa ne natt bi dara ump la ci, ndax sa xarit la, sa doomu ndey la, saa su nekk yéen a ngi live. Oumou Gawlo, ñu bëggoon xam exactement lan nga mën a wax ci Papichou ak nattam boobee nga xamante ni tey indi na ko ay jafe-jafe yu bare bare.
Waa Junior, loolu moom natt bi xam naa ne yàgg na. Natt bi xam nga yàgg na. Natt bi bi mu amee noonu ba problème yi am, papi dafa dem France, nekk fa ñëw, mu nekkoon ay bor yu mu waroon a fay. Papi avant muy ñëw nee naa ko saraxel nangam ak nangam ak nangam, ndax coow laa ngi lay xaar. Internet laay waxee, te li may wax ne bu taxawoon dina Oumou Gawlo dëgg la wax. Xëy na sax sarax yi mu def moo tax papi tëddul kaso. Barki Serigne Babacar Sy, ndax ay millions la papi teg ci table ci. Man nag natt ba bokkoon naa ci man Oumou Gawlo, Yàlla rek moo ma tiim, ku dee ñu ber la. Mais man papi teggil na ma sama xaalis ba mat. Natt bi yàgg na, bu deful 4 ans man dina ma jaaxal. Mais man papi jox na ma sama xaalis ba mu mat, Yàlla moo ma tiim.
Donc lu tax ñeneen ñi génn na ñoom joxuñu leen seen xaalis?
Waaw, loolu dëgg la, joxuñu leen seen xaalis, mais papi fay na leen. Papi keroog ay millions la takk, ànd ak Pape Sall ak papa Bio ñëw sama kër, ne ma Gawlo, ma ne ko mu ne ma lii laa yor pour fay nit ñi. Ma ne ko siggil nga ma, ndax sama nit nga. Ñëpp xam nañ ne papi su Oumou Gawlo la. Tey jii boo demee ba am problème mu natt, ku ne di ma woo, man journaliste yi ku ne woo na ma pour ma wax ci, waxuma ci, parce que awma lu ma ciy wax. Fay bii nga fay, fayaloo leen, man nga fay, ndax sama nit nga, ku la tudd sama xol bi day jeex.
Femme bi génne da koo desee nag.
Femme boobu loolu, ah loolu kii la woon avant muy fay.
Mais fay na ko.
Fay na ñëpp. Capture yaa ngi nii sama téléphone. Ñi mu fay ñëpp da koo capturé envoyé ma ko. Fay na ñëpp, deseelul kenn xaalis. Ma koy ñaanal nag, ndax sama nit la, sama doom la, sama xarit la, te yaayam daf ma ko dénk. Mu nekk koo xam ne dafa sori ci man, te xol bu set la am. Papi Sow dina dugal ñu bari safara. Nit ku baax la, nit ku rafet xol la. May profité di nuyuwaat Mame Ndiaye Savon, di ko santaat encore une fois, parce que nit bu la defalee lu baax da nga koy wax. Bët ki dem ba ma ñëwee këram, place am, di ko indil ay teranga, dama ko ne maam, mu naa ma ne ko sa digganteeg papi bu ci dara dugg, papi sa nit la.
Dama bëgg nga bàyyi lépp mu sedd. Mu ne ma: "Oumou Gawlo, yow doo ma ñaan lu ma la mayut, ndax sama mag nga. Papi jàppalu ma ko dara." Ma yëkkati sama téléphone woo papi, jox ko maam, te loolu du jote dara. Tëgg na soirée ba yarax, gisul maam, mu mer. Te fi mu ñëwee, fi mu tëggee soirée daa jege. Loolu mooy problème bi. Mais loolu dama ciy sant maam, di ko gërëm encore une fois, parce que bu ko neexoon mu xeeb ma. Man nag fi mu ne nii, fi réew mi toll, ku ma xeeb ma yeb la, ndax Cheikh Al Khalifa defar na ma.
La grande voyante.
Waa, Yàlla def na loolu.
Merci beaucoup.
Ok.
Junior, an sama téléphone, ma jël numéro.
Ana kii?
Galo wàcca, Galo wàcca.
An sama téléphone. Dama koy jël, mu jël sama bopp nag, ma ba réseau social dañuy ñëw.
Waaw, Gawlo yaa sañse nag.
Ah, sañ sa nga de, def sa jaune nii.
Nii de laa def te di ko xeeb.
Sidi Fagay tembam ci jawa soppe Serigne Babacar Sy Malick baa ngi noonu. Teel li ami ñang wo wuy ji Maam Ndiaye la grande voyante Oumou Gawlo. Ma sécurité yi barkaar xoraan, xam ngeen ne seen jege di xeeñul denc. Yéen a aay.
Ànd ak ay sécurité.
Waaw, barke yonent bi.